Idan غسل اليدين ورد مسح الرأس مس الأذن مضمضة استنشاق استنثار ترتيب فرضه وذا المختار و11 فضائل أتت تسمية وبقعة قد طهرت تقليل ماء وتيامن الإناء والشفع والتثليث في مغسولنا بدء الميامن سواك وندب ترتيب مسنونه أو ما يجب وبدء مسح الرأس من مقدمه تخليله أصابعا بقدمه وكره الزيد على الفرد على مسح وفي الغسل على ما حددا وعاجز الفور بنى ما لم يطل بيبس الأعضاء في الزمان المعتدل ذاكر فرضه بطول يفعل فقط وفي القرب الموالي يكمل. Wa sunanuhu, sunni njàpp, as-sab'u yey juróom-ñaar. Xasul yadayni mooy raxas ñaari loxo, mooy raxasu. Wa raddu masi raasi ak delloo si masa bopp bi. Dem bi sunna, dellu si bi ba tey sunna. Dem bi farata, dellu si bi sunna. Masul uzunayni ak masa ñaari nopp. Madmadatu galaxndiku, istinsaaqu saraxndiku, istinsaaru fiiru. Tartiibu fardihi toftale farata yi itam sunna la. Wa za lii ma wax nii almuxtaaru mooy la ñu tànn. Ata dikk na alfadailu ngëneel yi 11 di 11. Bismiyatun mooy booy tàmbali nga ne bismillah. Wa buqaatun te pàkk ba it qad tahurat fekk laab na. Béréb bi ngay nekk na fekk mu set. Taqlilu maayin nga néewal ndox mi doonte robinet bi sot la it. Wa tayaamunul ina nga ndey jooral ndab li. Bu fekkee ci ndab la ngay tànq di jàpp, na féete ndeyjoor. Waaye bu fekkee satala la ñu ub ko, na fekk ci féete càmmoñ. Wa shafu tollanti. Benn bi ci la farata bi ñëw, nga ñaareel tollanti ko. Wa tasliis ak ñetteel, bu fekkee ñetti yoon ngay jàpp. Fii maxsulina lépp lu ñu raxas. Bu jëkk bi moo am shafu ak tasliisu, yooyu ay sunna lañu. Batul mayaamini nga njëkkee ndeyjoor ya, sa loxo ya ak tànk ya. Siwaakun nga soccu ak sa baaraam. Bu fekkee ci biir jàpp la, baaraam bay soccu. Bu fekkee avant jàpp la wala après, bant lay doon. Wanu di ba soppeef na tartiibu masnuuni yi, toftale yu ñu sunnaal ya, aw maa ma yajib ak mu ànd ak ya ñu war a ñu farataal. Wa badu mashu raasi nga tàmbalee masa bopp bi min muqaddamihi ci lu ñu jiital ci bopp bi mooy ñu jëbi. Taxliluhu ak diggaleem mooy def nii diggante baaraam yi. Dégg nga, asaabi an ay baaraam bi qadami yi ci dëggoom. Xalil baaraami loxo farata la, xalil baaraami tànk sunna la. Sëñ bi dañu daan wax naan fiq du xel, du dox ci xel, ay régal la. Ne ko noonu danga naan tànk bi féete sa dëgg fu nekk, xalil ko mu war a nekk lu war. Nga ne kon loxo bi nekk ci kaw day set wecc, xalil kon warul war, fekk du loolu nag. Loxo la xalil gi nekk lu war, ndax ci baaraam yi dañ leen compter bu ci na ab cër. Tànk nag baaraam yi dañuy daje, moo tax loolu mooy mandóob. Wa kuriha sibeef na az-zaydu dolli alal fardi ci farata yi. Ñett lañ wax nga def ñeenti, ñetti, ñeenti yoon. Sib nañ ko. La daa masin fa masaa gi. Lu nekk rek nga xóotal sa diina, ñu ne lii la nga yokk ci. Wa fil xasli ak ci raxas ga. Alama ci li nga xam ne xudida dayoleef na ko. Wa ajizul fawri. Ki lott ci gaaw. Dafa feebar. Dafa yokki mënut a gaawantu. Na def baax, baax na, banaana yokk rek. Maalam yetul fekk yàggut.
Nu ñu xamee ne yàgg na. Mu ne bi yub sil aada ci wow cër yi. Yéex naa yéex ba bu raxasee balaa mu àgg ci li mu raxasoon wow. Nga ne waaw, mais dafa am réew yu tàng yu mel ni Fuuta, mën naa gaaw wow. Mu ne fi zamanin, ci jamono laa wax. Du noor ba mu tàng lool, mu waxtu jël ju yem, mu topp jamono ja, topp béréb ba. Dégg nga, zakiru fardi yi, ku fàttaliku farata bi toolin te mu yàgg. Man kat jàpp naa ba pare nekk sëlmu moon, bu yàggee yafaaluhu, na ko def faqat rek, na dem sëlmu rek, jàppali baax. Fil qurbi, ci jege. Fil qurbi, ci jege nag. Almuwaali la ko méng nag, yëpp la koy matal. Bu sëlmoo na wéy xasabu masa bopp bi ila axiri.
Bi dafa mel ni dafa yokk benn bayt.
Bi toolin yafalu faqat fil qurbi almuwaali.
Bii dafa mel ni dafa yokk benn bayt.
in kaana Salla batalat wa man
Waaw. Kii boobu indi nga ko.
Fii ak kii fi la ko yemale.
Waaw, fii dafa indi lii, mais xanaa bi nga yore indi ko woon. Wa in kaana salla batalat.
Wa man dakar sunanahu yafaluhu lima xadar, mun am na ci ñu téere yëpp.
Ah, dama
Dama xamul ko ne fu mu koy def.
Ah, d'accord.
In kaana salla batalat man zakar.
Ah oui, mu ngi nii, waaw.
Ñëpp koy indi de.
Waaw.
Kon foofu booboo ci des.
Waaw.
Dakiru fardihi bi tuulin yafalu faqad wa fil qurbi muwali yukmalu. In kaana, bu nekkee salla julli woon na ma batal, yàqu na julli ga. Wa man dakara, ku fàttali ko sunnatu di njàpp, yafalu, na ko def rek. Jàpp ja baax na, waaye li ma xadara beneen julli guy teew mooy tax mu def rek, waaye bii moom baax na. Kon sa ndax julli na ba pare, kon julli ko baax na, na ko defar ndax beneen yoon. Dakiru fardihi bi tuulin yafalu faqad wa fi qurbi muwali yukmalu. In kaana salla batalat in dakar sunanuhu yafaluhu lima xadar.